Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene dégtal leen kenn jaar-jaari kenn ci ñi nga xam ne ay nit ñu sell lañu woon, bokkoon ci nit ñu sell, ci nit ñu baax, nekkoon boroom xam-xam, nekkoon itam kilifa gu mag, maanaam li ñuy woowee guide religieux, maanaam koo xam ne jiite woon na mbooloo mu baree baree bare bari, jëmale leen ci yoonu Yàlla. Nekkoon itam koo xam ne bay na waaram ci diine, nekkoon koo xam ne duñu jàngale diine ci réew mi, rawatina li nga xam ne mooy sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina li nga xam ne mooy tarixa tijaani, te duñ ko ci boole. Duñu lim ñaar wala kenn te teguñ ko ci, ndax waar wi nga xam ne bay na ko ci tarixa Cheikh Ahmad Tijaani. Kooku mooy Seydi El Hadji Malick Sy. Moom lañ fas yéene jàngal jaar-jaaram ci jamono bi nga xam ne ñoo ngi waajal gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax it dafa fonkoon guddi googu, bokkoon ci nit Yàlla yi nga xam ne dañoo fonkoon guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax cofeelam ci yonent bi ak itam topp gu mu topp sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxoon bis bi saa bu jubli see itam, moom dina bokk ci ñi nga xam ne xel yu bari danañu dem ci moom ak njabootam di taxaw bis boobu. Tax nag ñu fas yéene dégtal leen li nga xam ne moom mooy jaar-jaaram. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di topp di bàyyi xel seen site bi di Sen Production, nga xam ne jàngale yu ama am solo ak histoire yu am solo la leen di dégtal jamono bu nekk. Sëriñ Alxaaji Malick Sy moo ngi gane àdduna ci atum 1857 ci milaadi, maanaam ci juddu Seydina Isa. Loolu nag mooy li gën a siiw ci lu ñu bari ñoo xam ne wax nañ ne moom ci la gane àdduna, muy 1857. Bokk na ci date yi gën a siiw, waaye nag wax nañ ne date bi gën a wér, nga xam ne moom moo gën a wér, muy mooy 1853, ndax loolu maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu bind na ko ci téeréem ne maam Maodo, maam El Hadji Malick Sy moo ngi gane àdduna atum 1853. Ma nga gane àdduna ca dëkk bu ñuy wax Gaaya. Gaaya nekk ca Waalo. Lii sababu nag mu gënee àdduna ci dëkk boobu di Gaaya mooy way juróom bu góor dafa ñëwoon ca dëkk boobu, ndax way juróom bu góor moo ngi tuddoon maam Ousmane Sy. Maam Ousmane Sy moo ngi dëkkoon Jolof. Moom maam Ousmane Sy moom la ñu daan woowee Demba Mati ci turu ceddo yi. Way juróom bu góor ñu daan ko woowee Demba Bune, waaye tur wi nga xam ne mooy turu diina bi mooy maam Ousmane Sy. Way juróom bu góor itam tur wi nga xam ne moom lañ ko daan woowee ci turu diina mooy Mohaas. Way juróom bu góor moom lañ daan wax Demba Bune, moom ñu daan ko woowee Demba Mati, waaye moom turam mooy maam Ousmane Sy. Way juróom bu góor turam itam mooy Mohaas. Mohaas di doomu Ahmed, Ahmed di doomu ku ñuy wax Yuusuf, Yuusuf di doomu ku ñuy wax Ali, Ali di doomu ku ñuy wax Draman muy Abdourahman, Abdourahman di doomu ku ñuy wax Siré, Siré di doomu ku ñuy wax Buubu, Buubu di doomu ku ñuy wax Malik, Malik di doomu ku ñuy wax Ahmed, Ahmed di doomu ku ñuy wax Daouda, Daouda di doomu ku ñuy wax Babacar, Boubacar, Boubacar di doomu ku ñuy wax Daram Samsudin, Daram Samsudin di doomu ku ñuy wax Sërif Samsudin. Noonu nga leen di toppee ba ci sërif yi, maanaam ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement. Wax nañ ne maam Abdoul Aziz Dabakh daan na wax ne sama waajur day ci sërif yi la bokk, boo ko toppee ci deret dana la yóbbu ci sërif yi, waaye nag sërif ci askan, sërif nga nekk sërif ci jaamu Yàlla moo gën foofu nga nekk sërif ci askan. Kon Seydi El Hadji Malick mën nañ wax ne ci côté baayam soo ko toppee dina la yóbbu ba ci sërif yi. Moom maam Ousmane Sy wax nañ ne boroom xam-xam la woon, nekkoon ku doon gëstu xam-xam, maanaam koo xam ne ci jeunesse am yépp daf ko passé woon ci jàng ak gëstu li nga xam ne mooy xam-xam, ndax nekkoon na doon jàng foofu ci waajuram ca Jolof.
Ginnaaw boo xamee ne am njàngam ci alxuraan mat na ba muy wut li nga xam ne mooy xam-xam, jamono yooyu téere dafa jafe woon loolu, ndax di nga soxla benn téere, ñu ne dëkk sàngam diw sàngam moo ko am, nga dem ba ca moom dox lu sori ngir mu jàngal la téere boobu. Loolu nag bokkoon na ci li yóbbu woon maam Ousmane si foofu nga xam ne mooy gaaya. Ndax wax nañ ne dafa demoon Mauritanie ci benn borom xam-xam bu mag bu tuddoon Mouhamadul Baba. Bi mu demee ci Mouhamadul Baba, daal di sàkku ci moom ab téere boo xam ne moom la doon wër, boo xam ne daf ko bëggoon a jàng ci wàllu fiq. Wax nañ ne téere boobu moo ngi tuddoon Al Imra Ibnu Buna, noonu la téere boobu tuddoon, moo doon jàng ci wàllu fiq. Moom maam Ousmane nag, bi nga xamee ne yitte woon na téere boobu, mu laaj ko naar boobu. Bi mu amee ab diir foofu, naar bi daal di ko xamal ne ko téere boobu de moom yoru ko, xool na ko ci ay téereem waaye yoru ko. Waaye nag mu jox ko tegtal ne ko boo demee fa nga xam ne mooy gaaya, maanaam fa nga jógee bàyyi nga koo xam ne am na ko ca Sénégal, maanaam da ngay dem ba Waalo, dëkk bi ñuy wax gaaya, nga laajte boroom xam-xam bu ñuy wax Thierno Malick Sow foofa ca gaaya. Suñu la ko wanee moom day dégg naa yor na téere boobu. Noonu nag la maam Ousmane daal di tourné aw yoonam jëm fa nga xam ne mooy Waalo ca gaaya. Bi nga xamee ne agsi na foofu ca gaaya nag, daal di laajte ba ñu won ko kër ki nga xam ne mooy Thierno Malick Sow ca daaram ja. Mu daal di ñëw dal ca kër Thierno Malick Sow. Ba mu ñëwee, Thierno Malick Sow daal di koy dalal, ñu saafu wante, mu wax ko fa mu jógee ca Jolof ak fi mu jaar yépp. Mu xamal ko ne ko man de ab téere laa yittewoo bu ñuy wax Al Imra Ibnu Buuna, buy jàngale ci fiqh. Noonu Thierno Malick Sow daal di koy xamal ne ko yor naa téere boobu. Mu ne ko nag damaa bëggoon rek daal di koy dal ngir man koo jàng. Noonu nag Thierno Malick Sow daal di koy nangul loolu. Fa saasa wax nañ ne ci bis ba la daal di dal téere bi tàmbali koo jàng. Loolu nag moo waral sababam am sabab boobu moo waral nekkinam foofa ca gaaya ca Waalo. Donte ne nag ba muy jógee Jolof dafa tàggoon mbokk yi ngir wër téere boobu ngir war koo jàng, waaye ni ko xam-xam yittelee ak ni mu ko ñoree tax na mu daal di nag far yebbi ay bagaasam, daal di des foofu nag ca gaaya, ca daara Thierno Malick Sow gi, ngir tàmbali fa am njàngam ci téere boobu nga xam ne moom la doon wër. Moom maam Ousmane moomu wax nañ ne dafa nekkoon ku amoon xel, macha Allah, nekkoon ku ñaw ci am xelam, nekkoon itam koo xam ne jikko yu rafet la yoroon, nekkoon ku dal, nekkoon ku mënoon a seetlu ndax xel mu rafet mu ko sunu borom defaloon. Nekkinam ca daara ja ak jàng bi nga xam ne doon na ko jàng, góorgóorlu lool ci xam-xam bi ak jàppale gi mu doon jàppale Thierno Malick Sow ca daara ja, taxoon Thierno itam fonkoon ko lool, bëggoon ko lool itam. Seen nekkin nekkoon nekkin wu rafet. Waaye ca diir boobu itam ca daara ja, maanaam ca dongo yu jigéen ya, soxna ya, amoon na ci kenn koo xam ne ku jàmbaare la woon ci njàng mi, ndax wax nañ ne daan na jàngal dongo yi li nga xam ne moom mooy risaala, moom soxna soosu, ak beneen téere ci téere fiq yi. Wuute am na ci téere boobu. Moom soxna si nekkoon na koo xam ne itam macha Allah géeju woon na ci xam-xam ca daara jooju, nekkoon itam koo xam ne ku yaatu woon ab xol la, maanaam ku ubbiloon nit ñi boppam la ci di leen dimbale, ndax daf daan root di jox donge yi, di leen taxaw, di leen toppatoo, di fóot seen yére, di ko ñaw. Donte ne dongo bu jigéen la woon bu daan jàng ca daara ja, waaye dafa yoroon melokaan bu yéeme. Waaye li gënoon a yéeme ci melokaanam mooy dafa sàmm woon, ndax foofu ca Waalo ak dex bu mag moo fa amoon ca gaaya. Amuñu woon teen, amuñu woon robinet. Dex googu fa la ñu daan rootee, fa la ñu daan sangoo, fa la ñu daan jàppoo. Moom soxna si nag, saa boo xamee ne yenn na ab peñeem def ci ay yéreem, wala mu yennu li nga xam ne mooy ay wagaan yi nga xam ne ci la ñuy def ndox yi, suy dugg ci dex gi dafay bàyyi ay yéreem, maanaam dafay muur ay cëram ba nga xam ne du wogosu, noonu lay xuusee ci biir ndox mi dugg. Wuuteeg yeneen soxna yu bari yoo xam ne bu ñuy dugg ci dex gi dañuy wogosu seen ay cër, maanaam seen ay tànk di feeñ. Moom nag daawul nangu loolu. Jikko yooyu yépp nag ki nga xam ne mooy maam Ousmane Sy doon na ko seetlu ci soxna soosu. Soxna soosu nag moo ngi tuddoon soxna Faa Wadd Wele. Moom soxna Faa Wadd Wele boobu, bi maam Ousmane gisee melokaan yi nga xam ne nekk na ci moom, mu am cofeel lool nag ak xemmemteef ci mu nekk soxnaam.
Ndax mag ñi bu njëkk ci qualité ak jikko yu rafet ci lañ daan tànnee soxna par rapport jamono bi nga xam ne ci taar lañ koy tànnee ak yeneen ak yeneen. Moom nag ci la sàkkoo xam ne soxna si daal ku ko am Yàlla mën na la caa defal njaboot gu barke. Noonu nag la maam Ousmane moomu daal di waxtaanee ak sëriñam boobu doon ko jàngal di Thierno Malick Sow, ne ko soxna si daal bëgg naa lool ngeen may ma ko mu nekk sama soxna, muy soxna Fawade mi. Bi mu waxtaanee ak moom ci loolu nag, ñoom it ñu xawoon ci amuk jaaxle. Noonu Thierno Malick Sow daal di ci waxtaan ak kilifaam, kilifay soxna si di Alpha Mayoro Wele. Bi waxtaanee ak maam Alpha Mayoro, ñoom itam ñu daal ne waa baax na, waxuñu nag maam Ousmane dara. Ba mu demee ab diir nag, maam Ousmane daal di leen soññaat ci mbir mi. Fekk ñoom itam mënuñoo gaawantu ci mbir yi, ndax koo xam ne gan la ñëw ci dëkk bi te jàng rek moo ko fi andi, bëgg sa doom faaw it nga xaw cee teey. Maam Ousmane nag daal di leen: yéen de da ngeen maa xamul, waaye man seen mbokk laa, ndax fa ma jógee ca Jolof laataa ma fay dëkk, maa ngi dëkkoon fii Fuuta. Kon bu ñu ko toppee, man duma jàmbur ci yéen, ku leen jegelaa ci mbokk. Te itam soxna si gis naa ci moom melokaan yu baax ak jikko yu baax, te it nag gént naa ñu may ma ko mu nekk sama soxna, ñu am ci koo xam ne àdduna yépp dañuy roy ci moom ndax ak mbaax. Noonu nag la waxtaanee ak ñoom ba ñoom it ñu déggoo, ñu d'accord, maanaam ñu nangul ko bëgg-bëggam bi ngir may ko soxna soosu. Noonu nag ñu daal di koy laaj ak can, ndax dafa war a joxe can, ndax can moom mooy li nga xam ne mooy garanti sëy, moom ngay joxe ngir ñu mën laa may soxna. Waaye nag moom donga la woon bu nekkoon ci daara ji di jàng, doon bayal sëriñam boobu di Thierno Malick Sow. La mu ko doon bayal ci dugub nag, Thierno Malick doon ko ko dencal la mu moom. Loolu nag ci la ñu génnee, wax nañ ne génne nañ ci lu tolloog 40 kilo daal di koy jaay. Ci lañ canee soxna maam Fawade Wele, ñu may ko maam Ousmane. Buñ ko xomee nag, ñu nekk ca daara ja nekkin wu rafet. Bi ñu demee ab diir nag, moom maam Ousmane, ay mbokkam yi nekk Jolof, maanaam mbokkam yi nekk Jolof, daal di amuk jaaxle ci moom, ndax dégg nañ ñu ne am na soxna. Te it ba muy dem daf leen tàggu woon ne leen ab téere laay wuti, ndax sax njaboot ku ca génn tàggu la ne la ab téere laay wuti, nga dem déggatoo ko ay at, gisatoo ko, ba dégg ñu ne ma nga dëkk sàngam am na fa soxna. Ñoom it ñu am jaaxle nag, bëgg koo gis lool. Noonu la ñu sàkkoo ci moom di yónnee ay leetar ngir mu mën a ñëw dellu si ñoom, ñu mën koo gis. Loolu nag mooy sababu maam Ousmane Sy daal di tàggu maam Alpha Mayoro mi nga xam ne mooy ab goroom, di magu soxna si di soxna Fawade Wele, ak ki nga xam ne mooy sëriñam bi nekkoon kilifaam ca dëkk boobu di Thierno Malick Sow. Mu tàggu leen ne leen: samay mbokk day ñoom ñoo may jàmbat, bëgg maa gis lool ca Siin Jolof, ma bëggoon faa dem nag, moo tax ma bëgg ngeen jox ma ndigal ngir ma dem fekk ji leen ndax ñu mën maa gis. Bi mu waxee loolu, ñoom it daal di koy nangu loolu, ne ko amul benn jafe-jafe, mën ngaa daal di dem. Noonu ñu daal di koy gunge, mu ànd ak ñoom. Biñ demee ba ca yoon wa nag, ba génn dëkk ba ba sori, mu wax leen ne leen sama soxna sii di soxna Fawade Wele, wax leen ngërëm ak sant ak cofeel ak taxaw bu am solo bi nga xam ne soxna si taxaw na ko ba noppi. Wax leen ne leen itam xam naa ne dafa tollu diggante, waaye su ko Yàlla mayee mu am doom, su dee góor la, nañu ko tuddee sama sëriñ bi muy Thierno Malick Sow mi nga xam ne moom moo may jàngal, ndax ma fasante ko moom kóllëre, moo xam mu fekk ma fi wala mu bañ ma fee fekk. Moom waxul sax bu dee jigéen la, waaye dafa mel ni la mu wax Yàlla da ca ànd ak moom, ndax dafa ni bu dee góor la. Yàlla dogal nam ko waxee mu demee noonu. Noonu nag la tàggatoo ak ñoom, waaye Yàlla dogal demam boobu ak tàggatoo boobu nekk tàggatoo bu mujj, ndax moo fa demee am fa diir ca Jolof. Ca la demee ca xare boobu nga xam ne Maba Joxu moo ko doon def, muy benn xare ci xare yi Maba Joxu doon jihaad. Yàlla dogal mujjul ñibbisi, foofu la daldi ñàkkee bakkanam, daldi wuy ji boromam. Ñoonu di mujjug maam Ousmane Sy mi nga xam ne mooy woy juru Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy. Kon nag mu des soxnaam si nga xam ne mooy soxna su baax soosu di soxna Fawade Wele.
Jamono yooyu nga xam ne moo ngi doon dem nag di tàggatoo, fekkoon na soxna si moo ngi tollu diggante diirub 2 weer. Noonu nag la ñu nekkee ab diir ba soxna si daldi ab am tum tànk, mu nekk góor comme ni mu ko waxee woon, ñu tuddee ko Thierno Malick Sow. Tu tànk boobu nag moom la ñuy waxtaanee, mooy Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy, moom mi nga xam ne nitu Yàlla bu mag la woon, bu kenn dootul présenté ci réew mi. Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy nag, comme ni ñu ko waxee woon ca ndorteel ga, moo ngi ganee àdduna ci atum 1853, mooy li gën a wér, donte ñu bari wax nañ 1857. Woy juróom bu jigéen woowu nag moo ngi tuddoon Soxna Fawade Wele. Soxna Fawade Wele moomu nag, woy juróom bu jigéen moo ngi tuddoon Faatumata Fay. Faatumata Fay moomu ñu gën ko xam ci Faatu Mbote. Moom Faatumata Fay moomu, woy juróom bu jigéen moo ngi tuddoon Faatumata Anzar. Faatumata Anzar moomu, woy juróom bu góor moo ngi tuddoon Habib. Habib, woy juróom moo ngi tuddoon Madali. Madali, woy juróom moo ngi tuddoon Sidi Ahmed. Sidi Ahmed, woy juróom moo ngi tuddoon Zeynuddin. Wax nañ ne silsila boobu boo ko toppee dina la yóbbu ba ci Al Hasan Sibt, maanaam Seydina Hasan ak Xuseynu mi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon doomu Fatima ak Aliyu, nekk sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci waajuram, ci côté waajuram bu jigéen, soo ko toppee dalay yóbbu ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement, ñu nekk ay sërif, ay sërif yu wér yu wóor. Soxna soosu di Maam Fawade Wele, ginnaaw li nettalikat yi nettali ci moom ci ay jikko yu rafet, am na itam beneen mbir moo xam ne feeñ na ci karaama digganteem ak Cheikh Omar Foutiyou Tall mi nga xam ne nitu Yàlla bu mag la woon, nekkoon koo xam ne itam dafa yoroon ijaaza ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane bu wér, doon ko jox ay nit, maanaam nekkoon kilifa ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane yi ba noppi am sañ-sañu def koo xam ne doy na ko ngir mu nekk kilifa, maanaam mu nekk muqaddam ci tarixa bi. Moom Cheikh Omar Foutiyou moom, wax nañ ne tukki yooyu mu daan def di wër, ñëwoon na ba agsi fi nga xam ne mooy Waalo, foofu ci Gaaya. Bi Cheikh Omar ñëwee ci dëkk boobu di Gaaya, daal ne dajale waa dëkk bi, nekk ak ñoom ab diir, waar leen, dolli leen xam-xam, dolli leen tam mu woote boo xam ne dafa jëm ci Borom bi tabaraka wa taala, rawatina tarixa bi. Moom Cheikh Omar, bi mu amalee ngan googu, ziar boobu ci dëkk boobu di Gaaya ba noppi, dafa delluwaat dëkkam. Bi mu delloo fi nga xam ne mooy Woro Fonde, moom Cheikh Omar bi mu delloo foofu, nga xam ne jógee na foofu di Gaaya, magi dëkk bi nag dal di yéemu lool ci Cheikh Omar, ngan gi mu def ak ñoom. Ñu gis ci moom ay mbir yoo xam ne mbir yu yéeme la, xemmeem jikkoom ak li nga xam ne itam mooy martaba bi ko sunu Borom tabaaraka wa taala defal. Noonu nag waa dëkk bi daal di waxtaan ngir dem ziyaara ji ko. Magi dëkk bi daal di dajaloo ne nañu dem ziyaara ji Cheikh Omar fa mu nekk, jox ko ay hadiya ngir mën a barkeelu ci barke bi nga xam ne am na ko, ngir itam ñu mën a tibb ci li nga xam ne Yàlla may na ko ci li nga xam ne moom la yor ci lu baax. Noonu nag la waa dëkk bi waxtaanee, magi dëkk bi, ñu daal di tànn délégation boo xam ne ñooy dem ca Cheikh Omar. Noonu la ñu tànnee juróom benn nit yoo xam ne ña ngi dëkkoon foofu ca Gaaya, bokk ci magi dëkk bi, ngir ñu war a dem ci Cheikh Omar. Bokkoon na ci délégation boobu Alfahim Mayoro Wele, di magu soxna soosu di Maam Fawade Wele, ak ku ñuy wax Mody Lo, ak Samba Yaali Ñas, ak ku ñuy wax Babacar Samb, ak ku ñuy wax Yokka Moussa Dieye, ak Malamine Samba. Ñoom juróom benn yi ñoo demoon fekk ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Foutiyou ca Wuro Fondé ngir ziyaara ji ko, ginnaaw boo xamee ne def nañ seen délégation bàyyee ko fa nga xam ne mooy Gaaya. Nettali nañu ne ñoom ba ñuy ñëw foofu nga xam ne mooy Wuro Fondé ngir fekk fi Cheikh Omar, sonn nañ lool ci yoon bi, ndax dox nañu ab diir bu yàgg, ndax diggante bi xaw a sori lool, ñu daj coono yu métti ci yoon bi, waaye ñu jaayante ba agsi. Bi ñu agsee itam, fekk ne amoon nañu ay yóbbal yoo xam ne waa dëkk ba ku nekk joxoon nga ab yóbbal mag ña ngir ñu jox ko Cheikh Omar, ngir Cheikh Omar ñaanal leen.
Bokkoon na ca yóbbal yooyu itam ab sër boo xam ne soxna sii di Maam Fawade Wele joxoon na ko magam bi nga xam ne mooy Alfaahi Mayoro ngir mu jox ko Cheikh Omar. Wax nañ ne boobu amagul tu tànk moom soxna si, daldi wax magam ji ne ko soo demee ca Cheikh Omar na nga ko jox sër bi, ne ko mu ñaanal ma ma am doom boo xam ne ku barkeel lay doon. Waaye bi nga xamee ne ñëw nañ ci Cheikh Omar ba indi yóbbal yi, ñoom ñëpp ba joxe seen yóbbal yi ba noppi, Cheikh Omar daf leen a laaj ne leen: "Ana sama yóbbal bi nga xam ne da ngeen koo fàtte?" Maanaam yóbbal yi daal am na bu des. Ñu ne bi ñu xoolantee seen biir ba gis ne soxna Fawade Wele joxoon na ko ab sër, muy sër bu baax ci jamono boobu, ñu xamal ko ne ko waaw, am na ci boo xam ne day wax dëgg soxna Fawade Wele joxoon na la ko, waaye nag sama rakk ju ñuy wax Fawade Wele joxoon na ma ko ngir ma jox la ko. Te boobu Cheikh Omar xamantewul ak ñoom, xamantewul ak Alfaahi Mayoro, xamantewul ak soxna si, maanaam waa dëkk bi rek la xam, ndax demoon na fa ziyaara ji leen. Waaye ñu xamal ko, mu xamal Cheikh Omar ne ko sa yóbbante boobu de, li tax jotoo ci mooy yoon bi dafa sori woon loolu, ñu amoon jafe-jafe ci yoon bi, bokkoon na ci matériel yi ñu jaayoon ngir man koo jëndee war, waaye ngir man cee war mën a agsi. Nee na bi ñu waxee loolu, Cheikh Omar daal ne leen: "Kon nag da ngeen may fay, comme sër boobu joxu leen ma ko, da ngeen koo jaay, da ngeen may fay," ndax yittewoo gu mu yittewoo sër boobu. Bi nga xamee ne Cheikh Omar wax na leen loolu nag, Yokka Musa Jéey daal di yëkkati ab sërëm boo xam ne sërub Tàmba Sembi la woon, bu mag, bu rafet sax, boo xam ne bu bees tàq la, bu am valeur, daal di koy jox Cheikh Omar ngir fayee ko sër boobu. Waaye ki nga xam ne mooy Alfaahi Mayor moom it daal di jël benn sëru rabal boo xam ne moom itam sër bu woyof la, boo xam ne ci valeur amul valeur, taxu ko am valeur daal. Sër bi ko Yokk Musa jox moo ëpp valeur. Moom it mu jël sër boobu jox ko Cheikh Omar ngir fayee ko borob sër boobu nga xam ne soxna sii di Fawade Wele joxoon na ko magam bi ngir mu joxal ko Cheikh Omar mu ñaanal ko, te mu bokkoon ci matériel yi nga xam ne jaay nañ ko ngir mën cee jëndee waruwaay. Mel ni Cheikh Omar xam na loo xam ne ak ceegul ci moom, ndax ba ko soxna si ba jox soxna si jox sër bi magam bi, boobu Cheikh Omar ma nga ca dëkk ba, yëgu ci dara. Kon bu ñu agsee ba Cheikh Omar laaj leen ko, dana leen yéem lool. Waaye Thierno Mountaga Tall nekkoon kenn ci njabootu Cheikh Omar gi, moom fekkee woon na jotaay boobu, moo nettali loolu, daal di wax ne Cheikh Omar dafa amoon kashf, maanaam di xam loo xam ne ñëwagul, ndax nitu Yàlla la woon. Ci loolu nag ci la xamee mbir moomu. Bi nga xamee ne ñoom ñaar ñëpp ku nekk jox na ko ab sër ngir fay ko, Yokk Musa daal di koy jox sër boo xam ne sër bu bees la, bu mag. Ki nga xam ne mooy Alfaahi, nga xam ne moom la rakkam joxoon sër bi Cheikh Omar di laaj, moom it daal di jël ab sëru rabal boo xam ne sër bu woyof la, boo xam ne maanaam daanaka màgget na, daanaka beesul, te it sër bu ndaw la, nga xam ne bi Yokk Musa joxe moo gën a bees, moo gën a rëy. Waaye Cheikh Omar dafa delloo Yokk Musa ab sëram, daal di jël sër bi nga xam ne Alfaahi Mayoro jox na ko, te sër boobu nekk sër bu màgget, sër bu ndaw, nga xam ne ci njëriñ rek taxu ko am njëriñ noonu. Waaye loolu def jeexital ci xerum mag ña fa nekkoon, seen xel jàpp ne xëy na Cheikh Omar soxlawu sër, moom daal yëbbal bi jógee ci soxna Fawade Wele moom la soxla, ndax li ko Yokk Musa jël del jox delloo na ko te moo gën a baax. Waaye li ko magu soxna si di Fawade Wele jox jël na ko, te moom loolu la doon laajte, li ko soxna Fawade Wele joxoon. Noonu nag Cheikh Omar daal di nekk ak ñoom, daal di leen ganale, toppatoo leen. Yàlla def seen yoon boobu ñu am fa tawfeex comme niñ ko bëggee woon. Ku ne ci ñoom, Cheikh Omar daal di lay defal lijaasa, jox la wirdu salaatu fatiya ba noppi mu def la muqaddam, jox la wirdu tijaan. Ñoom ñëpp nag fa la ñu daal di jëlee wird. Waaye la fa gën a yéeme mooy Cheikh Omar wax nañ ne dafa woo ki nga xam ne mooy Alfaahi Mayoro, daal di koy jox ijaasa bu toll ni bi mu leen jox ñoom, ne ko ijaasa bi bokkul ak bi ma la jox, maanaam muqaddam bi ma la jox nii, garaat bi bokkul ak bi nga xam ne moom laa la jox. Bii nag damaa bëgg nga dencal ko koo xam ne ñëwagul. Ki nga koy dencal nag sab jarbaat lay doon, ci soxna soosu di Fawade Wele lay jógee. Bu agsee ba mu am 18 ans, maanaam 18 at, na nga ko ko jox, te jox rek laa la sant nag, na nga ko ko jox rek yem ci. Li ci des nag man maa koy mottali. Ci nettalikat yi nettali nañ ne Cheikh Omar wax na fa ne jëmm jooju nga xam ne moom laay dencal ijaasa bii de, moo xam dana ma fekk ci kaw suuf, moo xam du ma fi fekk, waaye boo xamee ne jëmm jooju yegsi na ci kaw suuf, dina ma wuutu ci tarixa bi Ak jéego yi ma ci doon dox ba àggal ko foo xam ne sax man mënuma ko faa àggale. Nee nañ Cheikh Omar waxoon na loolu. Kon loolu itam di karaama bu am solo bu yéeme boo xam ne feeñ na ci diggante Cheikh Omar ak soxna soosu ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Sidi El Hadj Malick Sy, nga xam ne moom la Cheikh Omar doon wax. Fii la ñuy yemale première partie bi, ñu jox leen dig daje deuxième partie bi, muy ñaareelu xaaj bi, ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Asmaalik yaay seen diine ci ngaari yow lanu wóoloo. Asmaalik yaay seen diine ci ngaari yow lanu wóoloo. Makkaam yi si doy na seede suna si Rasul la dëgërloo. Dundal na diine ci réew mi, dayal fi réer aka farloo. Li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal, nañ ko seetloo.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.